Ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Touba. Ñu dégg sa tur, nga nekk une personne de bonne volonté, di appuyer club bi à chaque fois. Tey bu ñu amee compétition, nga nekk nit koo xamante ne da nga leen di gunge. Nan nga dundee ak club bi?
Waaw, asalaamaaleykum. Vraiment di rafetlu interview bi, parce que tey bu ngeen ma laajee ci club bi, dama ci sawar a wax, parce que lu tax dafa am koo xam ne mën naa jàpp ne sama genn wàll la, parce que Yàlla dafa def mu am lu ñu boole. Li ñu boole nag mooy xëy na peut-être ci élection yi 2014 yi, mu ñu ñëw, vraiment mu wàcce boppam ànd ak ñun. Ñun xëy na du ñu ay politiciens, mais xëy na lu la dab rek dab la, parce que ñun on est des acteurs de développement. Donc bi ñëwee, Yàlla def xolam rafet, mu ne day accompagner madame le maire. Yàlla def sunu borom, Yàlla def li gën mooy lan, mu jox ñu pouvoir bi. Depuis bi boobu léegi, ça fait presque mun naa ne 7 ans mi ngi cheminer ak ñun. Mu ñëw nag nekk ci mairie bi, ñu yaatal ko fi lépp loo xam ne lu mu soxla la rek, même bu fekkee ne agul ci maire sax, li mu ci mën dinaa ko ci def, parce que ci moom la, parce que nekk na nit ku yaru. Te bi gis nañ ne li ma jot a xam ci club bi, assisté ko depuis 7 ans, mooy day def di social, parce que gis naa ci boo yu bëri yoo xam ne tey mun naa jàpp ne xëy na la ñu waroon def defu ko, defuñu ko, parce que mooy nit ki bu fekkee da ngaa bëgg dara, dafa lu bon bon dafa am la war a participer. Mais xëy na xam ne xale yi bëgg nañ, mais seen waajur yi seen loxo jot seen di ginnaaw, mais da ciy bay waaram. Bay waar bi mooy da leen di jàppale ci côté bu nekk, même bu fekkee ne xale yi amuñ sax, dina fexe xool nan la mën a def ba vraiment jàppale ñooñu. Ba pare club bi encore dafa yemul sax ci sport rek, ci li ñuy def, maanaam taekwondo bi. Boo déggee li may wax mooy que ne dañu jàpp ci askan bi. Mooy lan? Ci li ma gisal sama bopp mooy dañuy dem ci cimetière yi, dañuy dem nettoyer cimetière yi, dañuy wàccee kaamil, dañuy dem ci mosquée yi nettoyer. Activité boobu boo xam ne daal jàpp nañ ne tey askan bi dañ ci santi seen bopp, ñoom dañ koy def. Kon donc tey lii ñu am nii ci ay compétition, Yàlla da def ñu am ay médailles, di ñoom am ay boo yoo xam ne am nañu avenir, du hasard, parce que ñoo ko liggéeyal seen bopp. Parce que nit bu fekkee ne da ngaa nekkal askan bi, suñu borom du la neenal. Te loolu man loolu maa ko gis sama bopp, te loolu lay tamit te moo am. Ñoom il fait du social, te ñu ngi ci jege nañ askan bi, di leen jàppale ci lépp. Vraiment man sama kàddu sori, mais li ma la wax rek, Maître Laye sama genn wàll la. Xëy na peut-être lu ma deful ci club bi rek, xëy na dama ko amul, mais itam maa ngi leen di accompagner fépp foo xam ne jàpp nañ ne war nañ fa mën a àgg te àgguñu fa, te sama loxo àgg fa, je le ferai, incha Allah rabbi. Te yéen ñi nga xam itam yéen ñi ñëw fi def interview, fépp fu ngeen mën a jàllale interview bi ngeen def nii, ngeen fexe jàppale ko. Te am naa yaqin ne xale yi fi nekk nii ñu am jom lañ, parce que assisté naa, xool naa te gis naa, te am na ci ñoo xam ne tey ku leen jàppale ñu dem. Kenn ngi nii sama wet, te man gis naa ko mu combattre, gis naa ko benn yoon, du ñaar, du ñetti yoon, te wax na ci kanamu maire ma dégg. Vraiment ku jër a jàppale la, te am nañ ci yaakaar ci ñoom.
Ñu gis ne club bi da nga koy jàppale, mu dem deux fois jël meilleur, deuxième meilleur club. Ñu war a dëgmal li nga xam ne moom mooy troisième édition Open International Max Solution. Donc lan moo lan lan nga lan nga leen di yabee?
Li ma leen yebe rek mooy fa ñu tegoon seen tànk du bañ ko teggi, parce que ñoom xam nañ ko. Li si des mooy ñu ànd ak yar, discipline, xale yi déglu seen coach, bu ñu demee li leen sant ñu def ko. Te am naa yaqin ne la fa ñu jaanu fa ñu jaar, te li ñu bëgg dinañ ko am, incha Allah rabbi. Nañu ànd ak discipline rek, def li leen coach bi wax rek, te incha Allah rabbi dinañ am li ñu bëgg. Nañuy entraîner, teel a tëdd, def li ñu leen sant, parce que mënoo di entraîner ba pare récupérer woo, def fa dara, bëgg am résultat, mënul nekk. Te li may wax ni dama koy wax encore ci élèves yi: ku ci entraîner ba pare, boo demee na nga sangu, tëdd, récupérer pour nga mën a am dara, te am nañ ci yaakaar. Donc vraiment loolu moo doon kàddu yi quoi.
Man maa ngi tudd Mouhamadou Lamine Bari. Waaw, 63 kilos laay compétir, catégorie moins de 63 kilos, membre équipe nationale la. Nekk naa tamit champion du Sénégal ak champion de la Ligue de Dakar. Championnat d'Afrique yi passé yi amoon 6 juin yi passé, yëgoon naa ci, amoon ci espoir bu mag a mag a mag a mag, mais malheureusement quart de finale laa yem.
Ñu gis ne yéen a ngi waajal li nga xam ne moom mooy troisième édition Max kii Open International. Ngeen été deux fois, ngeen jël deux fois meilleur, deux fois meilleur club. Donc ñu troisième édition bi, nan ngeen koy waajalee pour mën a atteindre objectif bi nga xam ne mooy jël première place?
Waaw, comme ni ñuy waajalee compétition yëpp, ñun moom chaque jour si liggéey lañ dëkk, chaque jour si liggéey lañ dëkk. Max Solution trois édition bi mooy troisième édition bi. Édition yëpp participé nañ ci. Man mii rek, première édition bi finaliste laa woon, damaa ñàkkoon, médaille d'argent laa amoon. Deuxième édition bi man maa ko jëloon, mooy bu mujj bi. Te bii tamit di si dem tamit, loolu mooy sama objectif. Comme nu mu nekkee sama objectif si yeneen compétition yëpp, mooy bu mu mënti participer nekk si médaille d'or quoi, parce que objectif bi feneen la fu bokkul ak Sénégal quoi. Ak salle bi yëpp tamit mën naa seedeel ñëpp ni détermination la ñu am ak volonté ak lépp si commission yi mënti am yëpp, buy Max Solution ak beneen.
Est-ce que jàpp nga ne loolu dina nekk travail bu yomb? Parce que tey soo gisee ne benn team bi moo jël première, jëlaat première, ngeen ñëw deuxième, ngeen war ko détrôner, c'est-à-dire jël première place, est-ce que loolu dina nekk liggéey bu yomb?
Waaw, liggéey bi peut-être fenn la lay xaw a sooxe quoi. Ñun suñuy deuxième place ñuy jël, nekkul ni yeneen club yi jël premier bi dañoo ëpp niveau wala dara, juste que nombre yi participer la différence bi quoi. Boo xoolee fii ñu fi nekk, ñu siy participer ñoo gën a inférieur ak par rapport ak yeneen salle yoo xam ne ku si mel ni Tim Diaw mi fi jëloon meilleure salle ak peut-être Pikine bu si toppoon ak affaire, juste nombre d'athlètes ñuy yéegal ci catégorie ñoo ñu ëppale quoi, la ñuy ëppale quoi, mais nekkul niveau. Bu dee individuellement, qualité bu fi nekk moom, franchement parler, macha Allah, maître bi, maître Babacar Diédhiou, macha Allah, formé nañu nu ñu war a former physiquement, techniquement, mentalement, côté yëpp dañoo pare. Fekkoon côté boobu rek daal la différence di amee quoi souvent, mais nekkul si niveau wala dara.
Donc en tant que athlète, Open International bi lan la apporté si yow?
Waaw, Open International Max Solution moom, bu dëgg rek di dëgg, fierté la ñu yëg si benn côté, parce que bu ñu déggee ni légende bu mel ni Maguette moo koy organiser. Moom fii la nekkoon avant, seetaan fekkeewuñu ay jamonoom nag, ndaxte boobu ay tout tànk la ñu woon, mais dégg nañ ay jaloor yu mu def. Kon alhamdulilah, moom bu mu demee ba Yàlla may ko buntu mu dem, mu am xel ñëw dellu si waat Sénégal, créer fi open boo xamante ni dafay international, parce que da lay permettre ouverture. Ñun ñëpp ñu fi nekk nii, comme pa bi sànq nu mu la ko waxee, benn volonté lañ am, billaahi, mooy représenter taekwondo Sénégal si haut niveau. Waxuma la fii, pas nekk fii di stagner chaque jour, nga nekk 2 ans, 3 ans, nga nekk si benn niveau bi fii, Max Solution, ambassade Corée ak yooyu, chaque jour di dóor te yaa ngi def résultat, mais suite bi nga bëgg day jafe. Mais moom alhamdulilah ba Yàlla may na ko xel mu organiser benn compétition internationale boo xamante ni fii Sénégal la, au moins moyens yi dina xaw a tane, ñu ñëw participer si, au moins xam au niveau bi lu muy xaw a saf quoi tuuti.
Ñu gis ne membre équipe nationale nga, da ngeen di dem le plus souvent si biti, di dem di uti ay points, te loolu noonu.
Amiin, amiin, amiin Yàlla.
Yeneen club yi ñu ngi la koy ñaanal nga mën a dem ba représenter Sénégal pour mën a dem ci biti ut ay points.
Amiin.
Ñu gis ne le plus souvent athlète Sénégal yi dañuy génn dem uti ay points. Donc ban appel ngay lancé li nga xam ne mooy?
Li nga wax ni moom moo war a nekk yoon, moom moo war a nekk yoon, à savoir que ni athlète Sénégal yu nekk fii nii ñu am opportunité génn, parce que nañu wax te dëgg, taekwondo sport bu mondial la quoi. C'est pas parce que da ngay toog Sénégal bëgg a gagner. Wax dëgg Yàlla, boo xoolee, boo jëlee cadre football bi, Sadio Mané mi ngi Liverpool, Angleterre, di participer. Bu toogoon fii Jaraaf wala affaire yooyu, amaana tur bu mu am du ko am. Te amaana am na ñeneen ñoo xam ne am nañ niveau Sadio Mané, mais amuñu chance boobu, opportunité. Ñoo ngi fii ay championnat Sénégal locaux yi, affaire yooyu day jafe pour ñu percer quoi. Cela ne veut pas dire que ni amuñu talent bi wala amuñu volonté bi wala amuñu, mais comme ni ma la ko expliqué, opportunité boobu, chance bi lañ amul ak benn soutien bi. Parce que pa bi wax na la ko sànq, ku si mel ni man, je fais rien d'autre que le taekwondo. Suba ba ngoon taekwondo laay def, moyen demeewul noonu. Yaa ngi dégg, des fois nga gis fi ay bonne volonté, ku si mel ni madame le maire sortant, madame Fat Bintou Ndiaye, maa ngi koy lancé waat appel bi, ak nu tur sax pa ba fi jógee sànq Touba, nga soumettre leen seen problème, affaire yooyu, bëgg rek ñu jàppale la, parce que buñ la jàppale, seen bopp lañ jàppale, gox bi lañ jàppale. Comprendre nga? Comme Maguette nu mu ñëwee jàppale Sénégal, peut-être moom bu bëggee ñëw jàpp benn loxo booy yóbbu ko, day gën a jafe. Mais bu ko defee général, léegi visibilité bu fi combattant def gagné, ñeneen ñi waroon jëf toppaat, ainsi de suite. Loolu moo si des quoi. Mais loolu daal moom lancé waat leen am, ma profité si lancé appel madame Fatou Bintou Ndiaye, maire sortant, ak monsieur Moussa Fall, moom mooy maire actuel bi nii, ak même Papis Gadiaga, monsieur Papis Gadiaga, moom grand bi daa doon présenté wu kii quoi, mais malheureusement daa perte affaire yooyu, ñu koy gën a massaw ak yooyu. Ñu ngi leen di ñaan ñoom ñëpp di dégg message yi.
Ñu jàpp si booy ñu ngi fii, ku si mel ni man, Ndaw Amet, maanaam bëri nañ fi, duñ fa jeex. Ñu jàpp ñu bu baax a baax, ñu mën a représenter Tivaouane, Diacksao, Sénégal, feneen extérieur. Loolu daal mooy suñu yéen. Mais ñu génnee surtout mentalité yi ay jàpp ni booy leen mooy seen objectif, maanaam tukki tukki. Xam nga yenn sax doo ko mën a wax quoi. Loolu ça n'a pas de sens, ça n'a pas de sens.
Merci beaucoup, ñu ngi lay.
Bàyyi xel bu baax a baax.
D'accord, ñu ngi lay sant di la gërëm, merci beaucoup.